Mel ne itam tomb bi ñu doon waxtaane muy julli, ñëwoon nañ ci julli, waaye laal mooy warteef julli, waaye ñëwoon nañ ci waxtu julli yi. Xëy na bala ñoo ñu ngi woon ci yan waxtu lañuy war a fay julli, wala waa nit ki yan waxtu la mën a jullee ñu mën ko ni dangaa war a fay wala dangaa war a joxe. Waaye bala ñu caa ñëw danañ jaaraat ci muxtaar yi du julli ak daruri yi, ndax mu gën a leeraat ci ñu mën a xam yan waxtu mooy waxtu woo xam ne boo ci eggee dañ xam ne wax jëmmi waxtu yi jeex na takk, jeex na takk. Dañ koy ñëwaat ci ñëw bu gaaw muy niñ ko waxee woon tisbaar. Waxoon nañ ni daruri mi ngi tàmbalee ci bu jant bi tollee sa digg bopp, sa takk ndeer tàmbali jëlleer bi ku jëm ci penku bi, nga xam ne jant bi da lay féete sow. Bu boobaa foofu la ñu xam ni fa la muxtaarum tisbaar tàmbalee ba keroog sa takk ndeer di tolloo ak sa jëmm, nga xam ne boo nattoon sa jëmm ak sa takk ndeer ñooy tolloo, foofu la muxtaarum tisbaar yam. Muxtaarum takusaan ñu waxoon ni muy tàmbalee foofu yi, am na ñu koy natt ci ni bu sa takk ndeer matee sa jëmm, sa ñaari taxawaay bu tolloo sa takk ndeer, waaye takk bi ñu takk mooy muy yam ci bu suuf si gelee, maanaam bu demee ba takk ndeer suuf si jàppaloo, ba jant bi wàccee ba takk ndeer suuf si jàppaloo, foofu yi la muxtaarum takusaan yam. Daroor yi tisbaar ak takusaan yam dañoo ànd, ñoom dañoo dem ba timis. Waxoon nañu itam ni boo demee bi nga xam ne diggante fi nga diggante fi ak jant bi di sox, nga xam ne timis day jot, genn julli rek moo fi xaj, loolu dañ koy moomale daruri takusaan. Kon daruri tisbaar day jeex, day la ci des nag moomale ko daruri takusaan. Timis mi ngi tàmbalee foofu yi, moom daruri dañuy wax ni mi ngi tolloo kem waajtaayu kii julli, mooy ko xam ne mën naa dem ca wana wa ñëw jàpp, noddu, liqaam, julli ñetti rakka sëlmal, kem loolu yi noonu yi la muxtaarum timis yam. Waaye takk-takk ba gën a wér mooy muxtaarum timis mi ngi yem ci jant bi bu sooyee am na ay xonq-xonq yu muy bàyyi, loolu yi nga xam ne jant bi moo ko bàyyi muy ay jeexit yu xonq ci asamaan si, bu demee ba raax ba jeex takk nga xam ne gisatoo ko rek, foofee la muxtaarum timis yam, mooy faddu xasar. Muxtaarum gee mi ngi tàmbalee foofu yi ba julli gi ba guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, maanaam li commencé ci fay muxtaarum tàmbalee ba ci ba fajar di fenk, da ngay séddale ci ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi fa mu yem foofee la muxtaarum gee yam, foofu la muxtaarum gee yam. Daruri yi gee moom moo timis ñoo ànd, moom it dañuy dem ba fajar. Waaye li ñu la waxoon ci daruri yi takusaan tisbaar moo ci am, ndax tisbaar ak takusaan dañoo bokkaale waxtu, timis ak gee dañoo bokkaale waxtu. Léegi nag diggante bi fekk jant bi so dañoo xam ne bu fekkoon ni genn julli moo fi xaj, loolee dañ koy moomalee takusaan. Kon nag fekk jant bi fekk fajar di fenk, bu la leer ni genn julli rek moo fi xaj, kon la ci des dañ koy moomalee gee. Léegi muxtaarum timis daal di yem foofu. Loolu mooy muxtaar yi. Suba mu ngi tàmbalee ci bu fajar gi xare, julli suba. Waaye moom muxtaar mi ngi yem ci bu demee ba boo seenee nit muy ñëw nga te muurul xar kanam, nga xam ne boo ko xoolee da nga mën a xam ne kii diw la, nga xam ne day dem ba leer, nga xam ne nit bu dee ñëw, bu dee dox di ñëw, boo ko seenee nga xam ne kii ñëw kat diw la, foofu yi la muxtaarum suba yam. Moom it dara day dem ba jant bi di fenk. Loolu mu nekkoon muxtaar yi ak dara yi. Muxtaar xam ni mooy li nga xam ne moom lañ tànn, nga xam ne boo jullee ci ngay ëpp ak fay, ci lay ëpp ngërëm Yàlla. Dara yi moom la ñu firi mooy ak lor, nga xam ne moom ak lor rek moo la ci yóbbu. Léegi kon nit ki ci yenn waxtu lay toll ñu mën ko ni julli gi da nga ko faat lépp, da nga koy fay, waaye la julli gi faatoo ko, da nga ko war a joxe. Maanaam day yéene fay julli gi wala day yéene rek joxe julli gi comme ku nekk ci waxtu bi. Takk-takk ba gën a wér mooy la fekk muxtaar mi ak daruur yëpp àndul jeex rek yaa ngi ci waxtu bi. Buñ nee waxtu mooy muxtaar ak daruur yëpp da dugg ci biir waxtu bi, waaye nag muxtaar mi mooy liñ tànn nag ci julli. Waaye nag la fekk daruur bi jeexagul rek doo yéene fay, doo fay. Waaye kon da nga yéene jox, maanaam tisbaar ak takusaan la fekk eggoo ci timis rek mën ngaa yéene julli rek julli, waaye doo yéene fay, doo fay ndax ci yaa ngi ci waxtu wi. Waaye amaana bu timis xasee jot na moom foofa noonu waxtu wi wéy na, mooy muxtaar mi jeex na, daruur bi jeex na, la ko def mooy dañuy fay, kon da nga yéene fay tisbaar ak takusaan.
Bu dee timis ak gee noonu la, bu nee ba fajar xar te jullee ko, bu boobaa kon muxtaaram ak daruur yëpp dañu ànd jeex. Kon lañ la digal mooy nga yéene ko fay, ndax foofa moo doo ko jox. Waaye la fekk egg foofu nag moom boobaa da nga yéene joxe julli gi rek, waaye doo ko fay, doo ko yéene fay. Moo tax maan mbooleem yi ñu la wax yëpp daal fay gi daal ñu koy takk ci ginnaaw waxtu yi, ginnaaw bi waxtu yi jeex, muy waxtu yi ñu la waxoon. Saa yoo xamante daal waxtu yi ñu la wax jeex na, muy Muxtaar ak yi ñu la wax jeex na, kon bu boobaa dootoo yéene jox, waaye da nga yéene fay. Ndax nit kon bu toogee te julliwul ba Muxtaar mi jeex ak dara bi jeex, nga xam ne moom day yéene fay, bu boobaa ndax moom bu jullee julli gi lan moo ko cay war? Loolu suñu daa wax ni nit koo xam ne daa toog di julli, daa jot mu toog deful dara, amul benn ngant lu tàyyee loolu mu nekk ci leneen loo xam ni moo na ko bàyyi dem julli ci, mu topp ca nekk ca ba julli gi wey ba Muxtaar mi jeex ak dara te julliwul, mu doog a julli. Sëñ bi daa wax ni boobaa moom dana julli, julli gi dana wér, dañ ko nangul julli gi, waaye teewul dana am bàkkaar. Moom la wax ni wan mi azima zanbi wal muaqir xatta tafutahu bila usrin duri, mooy na nga askanal aji rëy yi bàkkaar, mooy koo xam ne dafa yéexee julli ba waxtu waroo ko ci lu benn gànt. Na nga askanal borom aji rëy yi bàkkaar, mooy ko def na bàkkaar bu mag a mag. Ki nga xam ne daa toog julli jot na mu toog lànk bay julli, deful lenn lu ko tee mën a julli ba Muxtaar bi jeex ak dara yëpp te julliwul, bu boobaa day am bàkkaar. Ana ci yan waxtu lañ kon lañ war a naafila? Ginnaaw bis bi yëpp dañ ko séddale ci Muxtaar ak daruur yi. Dañoo waxoon ni Muxtaar tisbaar mi ngi yem ak takusaan, da seen daruur yi Muxtaar tisbaar mi ngi yem ci bu sa takk ndeer matee sa taxawaay, takusaan tàmbalee ba foofu ba ci ba suuf si gel. Seen daruur yi ñoom ñaar dafa dem ba timis, timis ak gee tàmbalee foofu ba fajar, fajar tàmbalee foofu ba set. Kon waxtu yëpp dañ ko séddale ci Muxtaar yi ak daruur yi. Kon est ce que kon waxtu yooyu mën nañ cee naafila? Yenn waxtu kon lañu war a naafila? Waaye takk-takk bu gën mooy bépp waxtu bu ma doon, maanaam bis bi lépp mën nga cee naafila, bis bi lépp li commencé ci suba ba ngoon mën nga cee naafila. Ci loolu ni waxtu yi nga xam ne moom lañ def settee ci diggante yi ñu bëgg a wax. Diggante am na ci diggante yoo xam ni dañoo sib ko fa naafila, am na diggante yoo xam ne naafila ko bu ñu ci eggee day daal di xaraam. Diggante yooyu nag mooy lu mot a bàyyi xel, ndax bariwaane ci diggante yoo xam ne sib nañ ko fa naafila, ñu gis nit moom mu fay taxaw di naafila, te xam nañ ci nekkul ni daa sukkandiku ci beneen ngir, waaye ci ngir bu ñu xoolee moom ay sart yëpp dafa sukkandiku ci ngir Imaam Maalik bi ñu nekk, te fekkee ne booba jamono yooyu muy julli foofee muy naafila sib nañ ko fa naafila, sib nañ ko fa naafila. Dañ koy tàmbale ci njëkk suba, ginnaaw bu nit ki jullee suba ba pare sib nañ ci moom mu naafila. Waxuñ nag bu jàkkee jullee, xëy na mën ngaa bi dem di jàkkee jullee ba pare te jullee ko, waaye boobaa yow fekkee la fekk jullee ko rek mën ngaa naafila, mën ngaa naafila. Waaye nag ci kaw bu fekkee ni muxtaaru suba jeexagul, bu fekkee muxtaaru suba jeexagul, ndax muxtaaru suba bu xasee jeex moo doo fa naafila. Te bu la wéree ni te foofu sax deesu naafila, maanaam julli fajar lañ la fa may, julli fajar lañ la fa may, ndax daañu ci ñëw. Diggante am na ci diggante boo xam ne nit ñi ñu ngi koy naafila ci jàkk yi te fekkee ne sim nañ ko fa naafila. Diggante suba, ginnaaw julli suba ba jant bi di fenk sim nañ ko fa naafila. Bu jant bi fenk commencé di fenk te lépp génnagul, naafila day weesu si bàyyi day egg ci xaram, ndax xaram ko fa naafila ba keroog jant bi di génn ba jeex tàkk. Bu génnee ba jeex tàkk dañuy dellu sibaat ko fa naafila ba jant bi di génn ba yëkkati ko ci gisu bët lu tolloog 3 mètre. Nga xam ne boo gisoon ci sa gisu bët nii rek nga xam ne lii war naa toll ci 3 mètre, ba lay ñuy doo soppaat nag ko fa naafila, naafila daal daganaat nag ba keroog ngay julli tàkkusaan ba pare. Kon buñ jullee suba ba pare sib nañ ko fa naafila ba ba jant bi commencé di fenk. Bu jant bi commencé fenk te lépp génnagul, naafila day weesu si bàyyi day egg ci xaraam ba ba jant bi génn ba jeex. Bu jant bi génnee ba jeex dañoo sibaat ko fa naafila ba keroog jant bi di yëkkatiku lu tolloo ci 3 mètre. Li commencé foofu nag ba ba ngay julli tàkkusaan ba pare lépp mën nga daa naafila, bu fekkee ni nekkul ni daa nekk ci bisu ajuma. Bisu ajuma itam am na ci diggante boo xam ne sib nañ ko fa naafila, dañ ci ñëw. Waaye bu dul bisu ajuma nag moom li commencé foofu yi nga xam ne jant bi yëkkati ko na ba mat 2 mètre ba ba ngay julli tàkkusaan ba pare, boo neexee mën koy naafila, mën nga ci naafila. Ginnaaw itam bi ñu jullee tàkkusaan ba pare sib nañ ko fa naafila, sib nañ ko fa naafila. Ginnaaw bi nit ki jullee tàkkusaan ba pare sib nañ mu naafila. Moom it lañ la waxoon rek, dañ laa waxoon ni la donte jàkka yi julli na waaye yow jullee goo, kon yow bu fekkee ni jàkka yi julli nañ tàkkusaan te jullee goo moom kenn duñ la doon naafila ndax jullee goo. Waaye daal takk-takk mooy yow sa jëm bopp ginnaaw bi nga jullee tàkkusaan ba pare sañatoo naafila ba kër nga julli sa pare.
Sib nañ nga naafila ba keroog ñu julli ba pare. Bu fekkee jàkk ji julli nañ ba pare itam, donte may nañ nga naafila, waaye daa am ci yam ba wéree ni yaa ngi bëgg a egg ci fii muxtaarum takkusaan moom sañatu fa naafila, sañatu fa naafila, ndax foofa kenn mayatu la nga na naafila. Kon ginnaaw bi biñ jullee takkusaan ba pare, sib nañ nga naafila fa booba jant bi di commencé di sox. Moom it jant bi bu commencé see di sox te lépp duggagul ba jeex, naafila day sib, waaye day egg ci xaram, day xaram nga naafila fa ba jant bi dugg ba jeex. Bu jeexee nag sib gi di daal dellu si bañ julli timis ba pare ci ngir Imaam Malik. Maanaam bu jant bi soxee, sib gi di daal dellu si ba keroog ñu julli timis ba pare. Bu ñu jullee timis ba pare nag ñu daal dag naan nga naafila. Diggante timis nag ba bu fajar di xar mën ngaa naafila, mën nga naafila. Moo tax mu ni wa ba'da subhin li tulu'i shamsi kuriha naflun la xada masi. Dañ ci dégg ni kon est-ce que kon diggante yooyu ñu sib ku fa naafila, ndax kon nit mën na faa fay ay waxtu yoo xam ne daf ko rawoon, waaye waxtu yoo xam ne daf laa raw amul waxtu. Moom julli yoo xam ne daf laa raw amul ci yenn waxtu yoo xam ne dañ lay tënk ni la boo ci eggee sañoo ko julli. Loo xam ne daf laa raw moom da ko fàtte woon, saa yu ki sa xel nekkee rek, amul fii dañ faa xaraami naafila wala dañ caa siba naafila wala leneen. Bu fekkee ni waxtu julli daf laa raw daal, saa yu ki sa xel nekkee rek da nga ko war fay. Saa yu soo ko fàttali ko, danga war a jóg waajal ko te fay ko, te fay ko fekk man ko. La ca am na ci sew sax ba ci ànd mooy ginnaaw bu fajar xare, foofu noonu ñu bari dañ fay naafila. Mooy ginnaaw bu fajar xare. Buñ nee bu fajar xare mooy jamono yi nga xam ne ci lañuy noddu salaatu, jamono yi ñuy salaatu, waxtu yi nga xam ne mooy ci lañuy salaatu, moo xam salaatu nañ wala salaatu nañ, waaye waxtu yooyu bu fekkee jot na, bu fekkee fajar gi daal xar na dugg si na, nga xam ne moom fajar jot na, boobaa sib nañ ko fa naafila, sib nañ ko fa naafila. Kon nit ki bu fekkee dafa ne woon këram di naafila, di naafila ba jant bi ba fajar xar, mu julli ñaari rakka fajar, ndax bu eggee jàkka ji kon sañ naa julli tahiyatul masjid, mooy julli ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji. Wax ja gën a wér mooy sañu loolu, ndax diggante boobu ñoo sib ko fa naafila. Diggante bu ñu xasee ba salaatu daal ba ba jant bi di yëkkati bi ni ñu koy xool, ñaari rakka fajar lañ fa maye, ñaari rakka fajar moom lañ fa maye, ñaari rakka ay fajar lañ fa maye. Te loolu nekkul naafila. Ñaari rakka fajar nekkul julli sunna, nekkul sunna. Ñaari rakka fajar du sunna te bokkul itam ci julli suba gi, maanaam du farata, du sunna, du farata. Ndax yonent bi waxoon ni ñaari rakka fajar raxiba la, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko xemmem la woon nit ñi, dafa waxoon ni rak'ataani fajri xayrun mina dunya wa ma fiha, ñaari rakka fajar moo gën àdduna ak li ci biiram, ñaari rakka fajar moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon fajar raxiba la, waaye nekkul julli sunna, nekkul julli sunna. Waaye nag teewul moom foofu mooy waxtoom, mooy bu ñu salaatu mooy waxtoom. Ndax mën nañ ko julli njëkk ñu salaatu? Ñaari rakka fajar mu nee su ko julli te fajar xarul, la fekk fajar xarul mooy la fekk salaatu jotul, heure bi ñuy salaatu jotul, mënoo faa julli ñaari rakka fajar. Waaye nag bu ñu xasee ba salaatu moom foofu na ñaari rakka fajar dong nga mën a julli, dafa mooy waxtoom. Waaye nag sëñ doo naafila. Kon daañu ci dégg ni nit ki bu nekkoon këram di naafila, di naafila ba far dégg ñuy salaatu, mu daal di julli ñaari rakka fajar doog a dem ci jàkka ja, ndax kon sañ naa dem ci jàkka ji di naafila, di julliwaat naafila wala muy def tahiyatul masjid? Du ko sañ. Dañuy bëgg bu fekkee ne julli woon na ñaari rakka fajar ci këram, kon bu ñëwee ci jàkka ji kon na toog rek taxaw, bu ñëwee na egsi daal toog. Kon nag la gën mooy boo nekkee si kër di naafila ba dégg ñu salaatu, kon da nga dem ba ci jàkka ja nga julli fi ñaari rakka fajar, ñaari rakka fajar di yéene ci tahiyatul masjid. Bu ko defee da nga ci am tuyaaba ku julli tahiyatul masjid, maanaam noo julli ñaari rakka fajar rek te yéene ko ci. Waaye nag moom bu fekkee mën ngaa teel dem jàkka ji njëkk ñu salaatu nag, bu neexee loo bëgg ci naafila mën ko naafila. Daañu ci de kon nag laaj ba mooy ndax kon nit ki nga xam ne da kon ki nga xam ne dafa faroon daa saxaloon saa su nekk mu am loo xam ne daf ko warlul ci ay naafila, mooy bés bu nekk fas na maa yéene julli 10 rakka ak nangam, wala fas na maa yéene julli ñaari rakka ci guddi gi, bu ma tëddee ba 3 heures du matin wala 4 heures balaa fajar, fas na maa yéene julli nangami rakka, ngir ne def ko wird, nga xam ne moom da ko saxal bés bu nekk ma def ko. Ndax kooku kon bu tëddee nelaw far biddanti ba fajar xar bañ salaat, ndax kon sañ naa jug di naafila? Wax ji gën a wér mooy kooku may nañ ko mu naafila. Bu fekkee ni biddanti rek moo ko waral, bu fekkee ni daa daal ngëmmentu moo ko waral, maanaam daa tëdd rek far nelaw, Yàlla def mu biddanti nag ba far dégg ba far bañ far salaat, kon may nañ ko loolu yi nga xam ne wér la doo ko saxaloon, ak donte fa wax ni sib nañ ko naafila, waaye moom dañ ko may mu julli wérdam woowu nga xam ne daf ko saxaloon, may nañ ko mu julli ko, may nañ ko mu julli ko ba pare. Waaye nag daa am ay sart.
Moom bu ko leeree ni lii muy naafila mën na koo naafila ba pare te jullit suba gi du wéy, maanaam waxtu suba bi du jeex, Muxtaar bi du jeex, kon bu boobaa may nañ ko mu naafila ko. Waaye bu ko leeree ni wirdu wi daal saxal na ko, waaye nag wér na ko ne xëju fi, bu ko fi naafila nii nii biddanti na biddante goo xam ne bu ko fi naafila balaa pare xëy na muxtaaru suba mën naa jeex, kon bu boobaa kenn doolu ko digal mu naafila, dañ naan ko mu dem julli ci suba, na julli suba te bàyyi naafila gi. Wala boog koo xam ni dafa baaxoo julli julli mbooloo ci jàkk ci, tey nag mu biddanti ba far julli wirdu wi, te mu leer ko ni bu fi jullee wirdu wi xëy na balaa pare jàkk ji mën na ko raw, maanaam julli mbooloo mën na ko raw, kon bu boobaa itam moom it kenn digal ko mu julli ko, dañ ko digal mu dem ca julli mbooloo mooy ngir mu bañ ko raw, ngir mu bañ ko raw. Moo tax mu ni laakin dal wird jawaazuhu yura lahu id galaba aynayhi lkara. Waaye nag borom wird bu fekkee ni ak ngëmment doo ko not ba tax mu gëm mu biddanti ba tax julli ko, kon boobaa dañ ko may mu julli wirdam boobee doo ko julli ñaari rakka fajar wala suba. Waaye nag ci kaw muy loo xam ne ngëmmentu moo ko waral laa biddanti. Bu fekkee ni ba heure bi day yeewu woon na waaye dafa tayee jug moo ko teewoon ba far waxtu wi jàll, kon bu boobaa itam dootu ko sañ. Bu fekkee ni itam yeewu woon na jugoon na waaye daa nekkoon ci leneen ba tax julliwu ko itam ba far waxtu wi jàll ba itam dootu ko sañ. Bésu àjjuma bokk na ci iñ sib mooy imaam boo ko séenee mu ñëw rek lañuy wax. Imaam bu toogee ci kaw mimbar bi di fas yéene xutba, sib nañ nga ñëw di fa sos ak naafila, di fa taxaw ak naafila. Waxuñ sax bu xasee, waaye bu fekkee ni dangaa ñëw dugg ci jàkka ji di ñëw seen dajeek imaam, nga seen imaam muy dox di ñëw, te mu leer ni la imaam ci mimbar bi, ci kaw mimbar bi la jëm, ak doonte egseegul, waaye dañoo sib nga taxaw nga fay sos ak naafila. Dañoo sib ngay sos ak naafila te bokk fekk boobu imaam mi ngi dox di ñëw ci mimbar bi. Kon rawatina nag boo xasee toog, waxuma la ak nag mu tàmbali di xutba far, ndax ñu xutba ak toog di déglu xutba bi yëpp dañ ko boole ci farata yi, lépp farata lañ ko jàpp. Moo tax kon toog di déglu xutba daal gën ngay taxaw di naafila ci ngirum imaam Maalik mi ñu nekk. Laaj boobu mooy ndax kon nit ki bu fekkoon daa tàmbalee naafila fa, bi mu tàmbalee naafila rek, moo xam am na benn rakkaay wala amu ko, waaye tàmbali xas na tàbbi ci naafila gi ba pare far seen imaam bi dox di ñëw jëm ci mimbar, ndax kon da koy dagg? Déedéet, kooku duñ ko digal mu dagg ko, kooku du ko dagg. Dañ koy digal rek ni ko mu gaaw julli naafila gaaw, mu gaaw julli ko te toog déglu xutba balaa imaam tàmbali xutba, mu gaaw julli naafila gi. Waaye nag ndax boo seenee nit imaam bi xutba rek moom mu ñëw daal di taxaw tàmbali di naafila, ndax sañ ko wax dara? Daa am ay sax. Bu fekkee ni yow leer na leen ni kii imaam mi ngi xutba, moom mi ngi sos ak naafila, waaye nag am na ak ràññee ci diine, maanaam xam na dara, xam na diine, am na ak ràññee ci diine, boobaa kenn du ko wax dara, dañ koy bàyyi mu naafila ak naafila, ndax lii gis-gisu imaam Maalik la moo tax, te ngir yi dañ cee wuute. Waa imaam Maalik ñoom ñoo gisee ni imaam bu xasee bay xutba kenn du ko naafila, bu toogee ci mimbar bi wala muy dox ni kenn du ko sos ak naafila. Waaye nag bu fekkee ne ku am ràññee ci diine la moom dees ko wax dara, kenn du ko wax mu dagg. Ginnaaw imaam bi muy ñëw dañu laa digal ne la bul naafila, bi ñuy xutba ñu ne la bul naafila, bi mu jullee ba pare ndax sañ ngaa naafila? Jullit ajuma la fekk imaam mi ngi ci jàkka ji ginnaaw bi mu jullee ba pare sañoo naafila, waaye nag dañ daa ay ci sart. Bu la wéree ni imaam bi mu jullee ba pare da xëy na dafa toog di nekk ci mbiri boppam, wala mu toog fa di waxtaan, wala mu nekk ci leneen, kon boobaa donte mi ngi ci jàkka ji sañ ngaa naafila, sañ ngaa naafila donte imaam mi ngi ci jàkka ji. Waaye nag bu ñu jullee pare ba pare diggante ba mu fa toog moo naa génn jàkka ji, xëy na daa nekk ci leneen, wala mu nekk ci mbiri boppam, wala mu nekk di waxtaan wala ci leneen, kon boobaa sañ ngaa naafila, sañ ngaa naafila, sañ ngaa naafila. Kon moo tax ñu ci bari dañuy bëgg imaam bu jullee sa ba sëlmal rek mu gaaw a génn jàkka ji, ngir képp koo xam ne amoon na naafila wér boo xam ne da koo saxal ci bisu ajuma mu mën ko di julli, mën ko julli.
Loolu moo nekkoon ci li ñu indiwoon ci Muxtaar yi ak daruur yi, waaye a waxtu yi ak waxtu yi ñu naafila ak waxtu yi ñu sopp ko xanaa li ñu sib. Xëy na bu ñu ci Yàlla indiwaatee dañ ñëwaat ci sàrt julli yi, ci sàrt julli yi mooy sàrt julli. Ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp, te nangu ñu suñu jaam Yàlla, te jégal ñu suñuy rëcc rëcc, te boole ñu ci tànneefam yi nga xam ni ñoo moom la waxoon ni Iblis ni ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ginnaaw bi ko Iblis ne illa ibadaka minhumul muxlasin. Kon Yàlla nañu Yàlla jàpp te bañ ñoo wacc, bañ ñoo bàyyi suñu bopp. Ñaan Yàlla mu defal ñu tawféex yi, boole ñu ca jaam yam gën a gërëm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.